Xaadim, ci làmb ji année blanche nga def de.
Ah, xam nga ne ren bi làmb ji tijjee, def naa avant ñu jënd licence, teel naa signalé wu que ne ren du ma jënd làmb, du ma jënd licence, parce que li ma gisoon si làmb moo teyul sama xel, rawatina association bi nga xam ne dañ si nekkoon, bëri lool ay naafeq. Te doomu aadama booy dund, xaalis bu mu la jaral jaay sa ngor, man du ma doxee noonu.
Dafa am ñu jaay seen ngor.
Non, mun naa la ne boo compté association bi, 95 ou 96% ay naafeq lañ.
Ah.
Waaw, te def naa avant may dugg si association, dama leen ko wax ne leen promoteur ñu si bëri ay naafeq lañ. Mu duggaat si association, confirmaat ko, démissionné si association bi. Tey laa leen gën a mun a ko ne naafeq lañ. Te au fur et à mesure ñuy dem, ñëpp nañ gisal seen bopp, xam li xew, xam ne nit ñi mënoo leen nax di dugal leneen loo xam ne du dëgg. Yëf yi noonu la demee. Je préfère nag ma demal sama propre responsabilité comme ni ma ko doon defee. Yàgg naa dugg ci làmb te bokk ma si association. Association bi def lu dul indil ma ay noon, te noon yooyu te li ma ko indil mooy que sama yeneen promoteurs yi nga xam ne dañu ànd di nguur nguri si suuf, te lu ñu nguri nguri def ñu ko dëgg. Xam nga tey dama fi def benn émission ak waa 2S, def fi ay interview, mais yow mi moom sa site, ni ngay titré sa site wala ni ngay def pour jaay sa site, du man maa la koy wax. Waaye amul mbindeef doomu aadama bu la mun a teg vidéo ne mos nañ dégg ma wax Matar Ba lii. Dañoo wax ma leen jënd ma licence, ne leen Matar Ba bu doon day liggéey, gisuma mu liggéey. Te loolu Pape Abdou Fall ci moom moo jiite woon à ce que bu gars yi jënd licence, wax des raisons, des raisons, raisons yooyu ne ñoom nañ ko wax. Le ministre Matar Ba, c'est un ministre de la République. Man damaa jàng, juddoo si dëkk bi, yaroo si dëkk bi. Jamais au plus grand jamais ma naan damay attaqué ab ministre. Su ma demoon bay attaqué ministre, dama koy attaqué si loo xam ne buñ ma si dooroon citation moom la tontu. Mais pour ay wax ay kasaw kasaw rek, man maa ma fay nekk ma ci loolu. Ñoom li ñuy wax Matar Ba si suuf, nañ ko wax ci kaw. Loolu mooy dimbale Matar Ba pour mu liggéey, bu nekkee ne dañoo jàpp ne liggéeyul. Waaw, man doomu aadama nag, jurit laa, du ma naafeq, séeréer laa. Le 26 damay sargal waa groupe Soleil Levant rek. Xam nga comme que ñoom ça fait des années yàgg nañ sargal waa Sénégal, donc gis naa ne aussi day jaadu ñu jël bés boo xam ne ñoom lañ ko jaglal. Ma jël ko def ko le 26 Sorano bii nii, le 26 juillet, fas yéene fa yóbbu Sidi Diop, Ndiolé Tall ak xale boobu ñu naan Ibra Naajo dëkk Parcelles. Jéem a fexe xool ni ñuy bëggalee waa Sénégal, aussi bëggal waa Soleil Levant comme niñ ko yàgg defalee waa Sénégal.